Nobbu ma la noon ni dema sutaane. Amul kenn waaye yaa may daaneel. Jaral nga ma ma lay bambaane. Seri koko bul ma jam naane. You are the only one, the rest are falling. Baby girl, I need your company. Nanga xam ne yaa may matale.
Sama merete wax ma ñu toog ñu waxtaan.
Go on a relaxing journey to invigorating wellness.
Follow a serene style of nurturing spa therapies and unspoiled natural beauty.
Welcome to the Olala Spa at Kairaba Beach Hotel.
Feel inspired by a renewed sense of wholesomeness and harmony from revitalizing and rejuvenating spa treatments.
Be refreshed with healing skin and body treatments like the steam spa, hammam, waxing, threading, and so much more.
Get your spa membership today and enjoy the VIP lounge with your weekly massages, monthly facials, manicures, pedicures, and other services.
Share the gift of wellness with our gift certificates to your friends and families, or reward your employees with the Olala Spa gift.
Olala Spa. Rejuvenate your mind, body, and soul.
Call us on 51 000 22 for more info.
Olala Spa, not just a spa,
but a spa with a difference.
Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci sangu-sang yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari waajur. Ñu amaat mbégteeg bànneex, mbégteeg bànneex la ndax last year ci waxtu wi fekkee woon nañ ko, Yàlla may ñu ñu fekkee waat ko this year again. Di ñaan Yàlla rek mu may ñu ñu fekkee ay at yu bëree bëree bëri ci li nga xamante ne mooy International Women's Day, di journée internationale de la femme. Di ñaanal nag ñi nga xamante ne ni ngi ni daaw ñu ngi fi woon ak nit ñi te ren ji nekkuñu fi, defuñu Yàlla lu tax mu jëlee leen fi. Di leen ñaanal way juuti, yal na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Ñi nekk ci ay tolof tolof, nekk ci kaso gi, yal na leen Yàlla dimbale ba nga xamante ne lépp lu ñu daan def ba mu dugal leen ci loolu, ñu dellusiwaat ci société bi, dellusiwaat ci seeni sago. Di nuyu nag suñu waajur yu góor yeeg jigéen yi, di leen ñaanal Yàlla guddal seeni fan, bàyyi leen fi ba ci kanam ak kanam. Mbokk yi, Sista Ouleye la Jaw Fara Yaay Fall bi, yaayu Baby Fa, ànd ak yéen ci Elite Media. Di nuyu bu baax a baax may darling sis Fatmata Rahman ko di ko ziar ak yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo taamu Elite Media di ko bàyyi xel bu baax a baax. Tey nag di International Women's Day, ñu fas yéene nag def ko ñu nit suñu own style. Ku nekk yaa ngi koy màggal àdduna wërngal këpp, ndax xam ngeen ne 8 March bu jotee, fu àdduna fu jigéen nekk ci àdduna bi ñu ngi màggal li nga xamante ne mooy Women's Day. Waaye nag dañoo ñëw ci place boo xamante ne tarkalla macha Allah, dama naan tur wuyu na borom, ndax am na tur yoo xam ne boo ko déggee dugg ci place bi di nga ne ah dëgg-dëgg lii la, ndax Olala Spa lañ nekk. Xam nga Olala foo ko dégg rek mooy macha Allah, mooy ne boo duggee di affaire bi bakkene na di nga kontaan. Tey foofu lañ nekk, mu ngi fii ci biir Kairaba Beach Hotel, place boo xam ne yanj na macha Allah, dinañ ci ñëw ci kanam. Waaye nag dama dalal nag ndaw loo xamante ne mu ngi nekk ci media di yëngu ci lu bëree bëri, ko koy Asmao, rafet taar macha Allah. Asmao, maa ngi lay nuyu, di la bëggee, di la ziar, di la dalal ci Elite Media.
Thank you so much, Sister Ouleye. Delloo naa la nuyu bi, di la jaajëfal bu baax a baax, di la gërëm, di la santa, di la wax ne thank you si dalal bi.
Mais Asmao, est-ce que xam nga ne yow nii moo gën a rafet buñ la nit gisee télé, ndax nit ñi xam nañ loolu?
Yaa ngi tooñ.
Ah, dëgg dëgg nag macha Allah, taar daal la noppal boppam.
Jërëjëf waay.
Kontaan nañ ci dalal la macha Allah. Tey mooy njëlbéenu yoon ñu dajee. Despite ñu ñëpp ci media lañ nekk, waaye xam nga yenn yi du ñuy mun a xamante. Waaye gis nga International Women's Day ak Olala Spa, man daal tur bi moo ma neex, wax ko sax day sedd sa xol. Sax tax na ba tey ñun ñaar ñu dajee. Ayca Asmao, bëgg naa ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan tey Elite Media, di seetaan li nga xamante ne mooy International Women's Day bi ñu defee fii ci Olala Spa, bëgg na ñoo xam dëggantaan kan mooy Asmao.
Laaj nga ma question boo xam ne nag jafe na lool pour ma wax ko, parce que man I wish nit ñi nga laaj ko ma xam borom wax la kuy Asmao, because man leena laa xam Asmao xale bu am jom la. Loolu I know. Bugga ay waajuram. Waaw, li ma def lépp it's pour suma waajur yi la. So man daal noonu lay doxee. Asmao daal mooy xale boo xamante ne day liggéey pour waajuram yi.
Waaw, xam nga Olof Njaay dafa ne tungu ne du teew ñuy nataal. Amaana su ma demoon tey sa kër laajte la, dinañ ma wax lu bari ci yow. Waaye nettali ci làmmiñu borom nag la daaxee. Ah, Moo tax ma ne la foog nga wax ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan. Léegi comme wax nga ñu xale bu macha Allah bëgg waajuram la, xale bu am jom, te xale nag dafa nga war a am jom, loolooy dëgg. Bëgg naa tamit nit ñi xam dëgg-dëgg sa jaar-jaar balaa ñuy egsi tey fi nga nekk.
Ok, Man fi ma jógee, si extended family laa jógee.
Fan.
Suma papa ñaari jabar la am. Suma yaay mooy second one bi. So suma yaay dafa am, ñun juróom lañ. Benn benn jigéen la Yàlla may suma yaay, mooy man.
C'est ça.
Ma am rakka bu góor ak ñetti mag yu góor. Ma teel a ma jeexale school Gambia High. Bi ma fa jógee, mu métti woon trop pour ma start, pour ma further suma education.
Why?
Waa, because of dinaa ne financial issues la nekkoon, because there was a time métti woon na torop, like métti woon na torop si ñun.
Ok.
Suma mag moo ma doon fayal, but bu ñu demee si digga after mu amoon issue, so mënut ko woon a jekkale, so I couldn't do my exams and all that. So within that am ku ma doon bàyyi xel si koñ bi su ma wàccee school di fa romba. So mu ne ma: "Asma, I think dañ war a def dara, I think we need to do something." Ci benn radio la nekkoon di Kora FM di Mass, du ma ko fàtte, moom moo ma njëkk a teg si radio.
Ndeysaan.
Mu ne ma: "Asma, I think we need to do so." Mu ne ko: "Man lan lay def?" Mu ne ko: "Man mënu ma wax de." Mu ne ma: "Yow," mu ne ma, "yow sa géej bi," mu ne, "di nga ko mun." Mu ne ko: "Mass du ma ko mun." So through noonu laa dooree ak Mass, ñu doon def benn programme Kora FM Gambian, di promote Gambian music.
Ndeysaan.
So noonu maa moom ba after ñu bàyyi ma programme, ñu joxaat ma beneen programme.
Music, ok.
Noonu laa nekkee Kora ba after 2 years ma bàyyi. Mi ma doon bàyyi foofu nekkut woon ni ma ko buggee. Den am ku doon déglu, ku ma doon bàyyi xel, kilifa la. Bi ma demee ba bàyyi, wala xam nga sometimes nit ñi dañ la dee bàyyi xel soo nekkee si radio nga sawar, am na noo xam ne di nga ko mën a toogee sawaruloo, wala nga play benn song, introduce ko rek nga noppi, nekkuloo di interact ak sa nit ñi.
Mbir ya moo mel noonu, lu nekk ci yow rek day feeñ ci sa waxin.
Ñi nañ ko xam, waaw, exactly. So benn kilifa doon bàyyi di ma doon di bàyyi xel programme bi bu baax.
Ndeysaan.
Benn bés mu call ma, mu ne ma: "Asma, lu xew?" Mu ne ko: "Dara." Mu ne ma: "Man la diw, xam naa xamuloo ma, waaye dama dee bàyyi xel sa programme bi, mag laa, sa moromi papa laa, waaye xam naa xamuloo ma.
Ndeysaan.
Bugg naa nga ñëw feena suma place, like office am, bugg naa ñu toog ñu waxtaan, bugg naa xam lan, like lan la, because fan yii maa ngi laa déglu, waaye ni nga nekk di waxee, I think ne waaw, there is something wrong.
Sa problème. Fiilu la daal.
Noonu laa demee si office am. Bi ma demee, mu teg ma, mu laaj ma, ma explainal ko ni mu fa demee. Mu ne ma ah, mu ne ma loolu du problème. Mu ne ma léegi ni ñoo def mooy léegi dañoo dem West Coast, damaa waxaa borom West Coast, dangaa dem, danga faa, because yow moom jaruloo lifin, nañ dem rek waxaa moom, amul problème, damaa dem, dinaa ut sponsors.
Ñu introduce la daal.
To be honest, maa kooku noonu ak si salaamaaleykum, nuyu ko, mu appreciate ma ba bugg a dee. Si radio bi la ma déggee, appreciate ma ba bugg a dee, jàppee ma, def ma comme doomam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dama daan yëpp moo ko def, binda letter si, yóbbu si compagnie si. I mean, benn compagnie sax lañ dem, bu jëwu ñoo dem si yeneen yi, benn compagnie lañ dem.
Muy West Coast.
Then li ma doon liggéey 2 years bi fële yëpp mu métti woon, Yàlla ñëw fay ma ko yëpp si benn one year.
Ndeysaan.
Ma liggéey ko tam one year, ma gis coow li di bëri, ñemew ma coow nag, dama tapet man bi ngaa gis nii, dama tapet, ñemew ma wax, ñemew ma coow, nit dina fi yuxu Asma def fii rek damaa jooy.
Lan loo miin si coow li bari, loo ci miin?
Comme xale jigéen ñi doon, because of dama doon def mag, naka la tudda, dama doon promote Gambian music, especially artists yi. I'm an open person, soo ma xamutee danga maa ne dama réew xam like, waaye ku ma xam, ku ma xamanteel di nga gis ne ay dama dee kafa yow di reetaan ak stuff like that. Am na ñoo xam ne sax, waaw, am na yenn nit yoo xam ne balaa ñu doon ñëw si programme bi di nga gis ne dañ maa call di chat, ñuy waxtaan ak yooyu noonu.
Amuloo problème daal.
So su ko defee su ñëwee ba gis ma: "Asma, kon yow nii nga em, maa ngi foog ne ko am yaram nga ak li nga ma doon xam nga."
Ah waaw, milieu moo mel noonu, koo ci dégg da nga naan ponkal la te ku ndaw lay doon.
Exactly. So affaire si daal noonu la fa demee woon.
Ok.
After ma liggéey fa, after one year, léegi coow amul fa.
Ayca, bi nga bàyyee nga dem si la.
Léegi bu ma bàyyee, after few months later ma am jëkkër. Ñi nag coow li bëri ne Asma jëkkëram moo taxoon, comme kii la nekkaloon moo tax kii moo ko dem bu bàyyi ak yooyu noonu, fekk it has nothing to do with ñaari.
Man xamul nit ñi naka lañ dee joojee te xamuñ yëguñ.
Waaw, ñu dem tamit, ma nekk foofu noonu ba nekk si sëy bi.
Ah.
After 4, 5, after 4 years yooyu noonu, Yàlla dogal demut. Ma dellu suma kër papa. Ma fa delluwaatee for naa 2 months later, ma tasee ak Korka. Korka mu call ma, mu ne ma: "Asma, war ngaa ñëw QTV nii nee ma ko QTV." Bu ne ko déedéet, fu mu nekk nii mënumaa toog si télé, mënumaa toog si télé nii, su gisee suma kanam rek dina xam ne something is going on, dama like dama so sensitive. Léegi mu ne ma déedéet, mu ne ma try rek nga ñëw. Ma toog fa fiw, ma ne xaaral. Léegi mu ne wax naa gars yi, so ñu ne naa dem meet leen. Ma dem meet leen, ama gars yi meeting, ñu ne ma ok, no problem, léegi dangaa start ak bége, léegi start la kanku bége bi, ñu xool lan nga mun. Noonu la starté ak QTV ba tey, Yàlla def li moo def.
Bëggee bi neex lool, ñu toog gisatuñ Asma béggee, lu waral loolu?
Waaw, bi
Mbaa li la dawloo wees?
Moo la dawloo Bégee?
Déedéet, Yàlla nag dafa def, macha Allah, bu ma catu QTV, waaye ñun loolu amu fa. Man depuis ma fa ñëwee, maakanku ñoo ko doorandoor, mu yaatal ma nag. Munoon naa nekk koo xam ne dama ne, ah, xam nga, suma moromu jigéen la, du ma ko wax dara wala du ma ko lii dara. Waaye bu ma ñëwee, Yàlla def, because ñun ñëpp si media bi, bu ma ñëwee si media bi laa xamante, Time Radio lañ xamante woon. Moom tamit bi ma fa ñëwee nag gis ko fa, mu nekk ko open, ku yaatu. So ñu bokk programme Bégee bi, noonu lañ ko defee ba.
Ba léegi tontu la suma question bi. Lu tax gisatuñ la Bégee?
Maa ngi ñëw. Léegi maa ngi ñëw. Léegi ñu indiwaat beneen programme bu live. Ñu jox ma ko mën a andi, mooy Saturday Splash bi ñu nekk di def. Léegi di nga gis ne Saturday bi, di same Saturday, man dinaa def live ak Andy 4:30 bi 6 PM. So su ko defee dama am pour toogaat si télé bi, xaaraat ba, you know, after 11 Pour defaat Bégee.
Xaaraat pour def Bégee.
So dama dee soona.
Dëgg la.
Sometimes guddi bi di nga gis ne suma kanam bi nu mu dee mel, comme fekk maa ngi soona exactly.
Dafa metti. Dunda naa li nga wax, dafa metti.
So daf dee métti torop.
Ok, comme dañ nekk nag si International Women's Day, ñuy waxtaanee jigéen ak développement. Ban développement nga gis na yow bi nga commencé ak léegi am nga ko?
Sant Yàlla, fi ma dooree damaa ne A la woon rek, ba léegi maa ngi si diggante bi, maa ngi dem. Ba léegi li ma bugga aw ma ko to that extent, waaye maa ngi sant Yàlla bu baax parce que maa ngi mën a pay suma bill si, maa ngi mën a jëndal, you know, maa ngi mën a defaral suma boppa te yaakaaree ma ko si kenn.
Tey soo amoon advice boo xam ne di nga ko jox jigéen ñi, surtout ndaw ñi, parce que développement lañ wax, te jigéen ñi ku nekk yaa ngi ci fànn bu nekk di yëngatu, te ku nekk ci li nga yëngatu soo sañoon mu màgg, mu grow ba ku nekk xëcc, boo amoon advice boo leen di jox, lan laa nekk?
So loolu sant Yàlla la. Advice bi ma leen naa jox mooy na ku nekk jóg, bu kenn xeeb dara. Jaaykati kaane beeg, mbindaan beeg, jigéen daal ak loo munti def, nang ci am fula, am fayda, am discipline. Loolu ak bul xeeb dara. Comme jigéen bum xeeb te bum xeeb daal, bum xeeb dara.
Loolu xeeb dara.
Because man fu ma doon dooree, su ma xeeblu woon, du ma agsi fu ma nekk nii tey. So dama just advice gars yi, ku si nekk ak loo munti def, bu ko xeeb, jàpp si, def si fula ak fayda, incha Allah fi nga bugg a aaga, Yàlla na la fa aagal.
Nga dem fa egg. Tey ñu defee programme bi ci Olala Spa, ma fekk la fi. Yàlla def na fii lañ xamante. Lan nga ma mën a wax ci borom kër gi?
Damay kontaan pour reply la parce que biñ doon def advert bi Olala bi, suñ marketing manager bi ne Asma, ma bëgg nga dem def advert bi ak Olala. Benn dafa am benn salon bu ees, spa bu ees buy ubbi, bëgg naa nga dem nga nekk seen modèle bi. Mu ne ko ah, mu ne ko waa baax na. So dañ koo ñaanal rek place bi. Bii mooy ñaareel nu ma ko waxee, bii moom xam nga first one bale la li yoon boobu daal dañoo ne bu ndaw bi la, bismillah la woon rek.
Aha kay.
Mu ngi ñëw. So ñu am ay, you know, ay many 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 Olala Spa.
Aha kay. Amiin yaa rabbi, yow it ñu ñaanal la ko ci li nga nekk, yal na la ci Yàlla jàppale.
Jërëjëf.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi nga xamante ne ñooy seetaan Elite Media ak lan mooy nekk sa last message.
Suma last message bi, di jaajëfal ñëpp. First of all di la jaajëfal yow, di jaajëfal ki nga xam ne suma sista la, suma soppe di Fatmata Rahman Koka, bugga Asma ba bugga dee.
Ak ñëpp la bëgga.
Du ko rusee fu mu fekk nit ñi taxaw wala ma taxawaa nit ñi rek ne ko kii suma soppe la, daf ma bugga rek te Yàlla tax, te nu ma buggee nu ko raw laa ko buggee.
Ndeysaan, moom borom baax la.
Di ko jaajëfal moom tam bu baax a baax, di ko wax ne moom tam si lu mu nekk nii Yàlla jàppale ko si, Yàlla defal ko si barke.
Amiin, amiin.
Di wis ñëpp happy Women's Day. Duma sa happy Women's Day, happy Women's Day dafa war a nekk happy Women's Year. At bis bés bu nekk ñu ko féetee. Di wax ndaw ñuy seetaan suma morom yi, comme na ko fi waxee rek, nañ fas jom si lépp luñ mënti nekk, xam suñ boppa, jàppale suñ waajur yi, lu am solo.
Xam naa ne boo mënu doon wax moom caaf xom bu baax a baax, di la ñaanal yow it gudd fan ak wér. Yal na Yàlla wéral baat bi, yal na Yàlla jàppale la.
Jërëjëf,
Kon su ko defee rek dañuy continuer waxtaan bi nag, dalal ki nga xamante ne nee naa tey modèle si tambal mbaalu Gambia, macha Allah, di wane seen bopp ci mën seen liggéey, ci jàppale nga xamante ne kenn la koo xamante ne nee naa ko ñi la féete mag sax dañ la naan anti.
jërëjëf.
Loolu nag cër la bu Yàlla di may doomi aadama, du nit ko koy sàkkul boppam. Muy suñu sista, suñu anti, di anti Adulet si Sisa Wande, moom la ñu dalal léegi, incha Allah jàkkaarloog moom. Aca mbokk yi, ba tey rek ñu ngi ak yéen fii ci Olala Spa nga xamante ne macha Allah, nee naa sànq tur wuyu na borom, ndax ku fi dugg xam ne tur bi nuru na ko, muy Olala gi. Macha Allah, ñu am mbégte lool di fi defee tey suñ International Women's Day nga xamante ne at bu nekk dañ koy màggal. Ni ma leen koy xewoon sànq, amoon nañ ndaw loo xamante ne macha Allah ci media la nekk, waaye ñu dalal koo xamante ne nee naa Gambia ñoo ko bëggal seen bopp. Wax naa leen sànq ne ñi nga xamante ne ñoo ko féete mag sax dañ koy ooyee anti. Loolu cër la boo xam ne Yàlla moo koy may doomi aadama, du kenn lu dul sama soppe, sama xarit di Adulet si. Xaar ma wax anti bi, ma def ni gars yi rek, anti Adulet si, borom complexe yaa Aida, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Anti, di la bëggee bu baax, di am mbégte lool dajeeg yow fii. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim.
Sallallahu ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafina maulana Muhammad rasul sallallahu alayhi wa sallam. Di la wax asalaamualeykum, di ko wax mbokk yëpp, di ko wax ñi ñoo seetaan yëpp, di nuyu jigéeni Gambie bi yëpp, di nuyu jigéeni Sénégal yëpp, di nuyu jigéeni àddina yëpp. Tubaarkalla macha allah, di la gën a kontaan ci daje ak yow fii, di la gëj a gis lool, di la namm, macha allah.
Kontaan nañ bu baax si Sawande. Ñu bëggoon rek tey nga xamante ne mooy bési jigéen ñi, ban jàngat nga ñu mën a defal tey si bési jigéen ñi ak soo amoon looy si wax lu muy doon?
Waaw, di wax alhamdulilah rabbil alamin beneen yoon, di wax alhamdulilah ala kulli xaal si nekk jigéen. Mu nekk loo xam ne tubaarkalla cër la, parce que nekk jigéen, nekk yaay, nekk mentor, macha allah, nekk women empowerment leader, tubaarkalla macha allah, yooyu yëpp cër la. Kon nag si bés bu tedda bii nii nga xam ne bés bu nekk nii la war a mel si jigéen ñi ñëpp nag si àddina bi. Waaye nag àdduna moom il faut ñu am bés boo xam ne danga koo jàng, danga ko jagleel mbindeef, muy International Women's Day. Soo déggee ñu di ko wax, dañ bugg a rek màggaay tolluwaay jigéen. Toujours ñun ñëpp jigéen dañ naan boobu set International Women's Day la. Góor ñi sax dañ koo wax, waaye nag nit ki boo ko joxee bis, danga koo gën a màggal, danga koo gën a jox cër rek, cër boo xam ne dina xam mooy kan. Kon man tamit li ma jàngat ci bési tey bii rek mooy xam ñun jigéen ñoo xam ñooy kan, fàttale ko suñ boppa. Bu ñu ñeneen fàttale ko, ñu fàttale ko suñ boppa. Bu ñu fàttale ko, ñu fàttale ko suñ boppa. Tubaarkalla macha, ak luñ doon ci diggante suñ diggante ak suñ borom, suñ diggante ak suñ morom. Tubaarkalla macha allah.
Jërëjëf Anti Adu. Tey nag ñu ngi waxtaanee ci bési International Women's Day bi, jigéen ak développement. Te foog naa ne loolu bu ñu la ci amee dañuy kontaan lool, ndaxte tey am na foo egg ba Gambia, Sénégambia, àddina bi bàyyi la xel. Lan nga ci mun a wax pour nit ñi mën a dégg, ñi nga xamante ne tey ñu ngi def, ñu ngi commencé ci lu ndaw, bëgg am tey egg foo xamante ne ñu bëri fa lañ yegg? Yow exemple nga ci, lan nga mun a joxe si loolu?
Xanaa wax alhamdulilah rabbil alamin, lépp ndimbali Yàlla la. Doomu aadama fu mu àgg rek Yàllaa ko fa, Yàllaa ko dimbale. Yàlla mooy dimbale nit, mooy dimbale ñëpp si àddina.
Dëgg.
Alhamdulilah. Dañuy wax ne njàmbaar amut, ndimbal Yàlla fi nekk.
Dëgg.
Ñun ñëpp ndimbal Yàlla lañ am.
Wallaay dëgg la.
Ndimbal Yàlla nag, sa njàmbaar yaa fa la la Yàlla fekk dimbale la.
Fekk.
Parce que nekk sa tool lañ laa fekk ne la waaw góor.
Axa kañ.
Tubaarkalla macha allah, nekk jéem a nekk jàmbaar rek.
Naka nga commencé tey ba egsi fii? Dama bëgg ñi nga xamante ne tey ndaw lañ, ñu la bàyyi xel bari na lool. Te xëy na métti na ak starting bi te dara xëyul sotti comme ni nga ko waxee.
Waaw.
Jox leen tuuti briefing pour ñu mun a dëgër.
Waaw, man de ni ma commencé rek ci complexe Ya Aida bi nga xam ne suma yaay laa ko tuddee, mooy ne fonkoon suma yaay rek, fonkoon suma waajur yi, fonk kilifteef. Man dama tënku si kilifteef ba mag ba day nii, man day nii maa ngi tënku si kilifteef.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tubaarkalla macha allah. Loolu laa njëkk a wax ndaw yi, nañ jéem a tënku si kilifteef. Problème boobu nekk nañ di ko am. Gannaaw tënku si kilifteef si nga mën a toppee say waajur, say mag, say rakk, say tante, say bàjjen, say yumpaañ, say nijaay, ñëpp nag ci nga leen di toppee, say sëriñ ñëpp macha allah. Ci nga leen di toppee say, soo amee jëkkër, sa jëkkër ba ci sa doom yi. Tubaarkalla macha allah, parce que nit ki nga jur sax boo ko toppee mu toppala.
Dëgg.
Tubaarkalla macha allah.
Dëgg.
Ak toppin wa. Ah, man si loolu laa commencé rek.
C'est ndeysaan.
Suma yaay nangu ma jàng, nekkoon jigéeni jàmbaar macha allah. Moo tax ma am fa entre parenthèse ñaanal leen ñun suñu waajur yooyu noonu, di ñaanalaale suñu yaay yaasale seen suñu yaay dañ mel ni ay seex.
Ndeysaan. Dëgg.
Saa yu gisantee rek cofeel googu mooy daw suñu yaram yi ak suñu deret yi, di cofeel googu la suñu yaay yi àndee woon.
Ndeysaan. Dëgg.
Man saa yu ma leen gisee rek loolu lay seet.
Set.
Tubaarkàlla macha allah. Moo tax tey ak li ma xat yëpp, dimanche sama des fois dem ci suma daara bi, macha allah, si juma bi, dem coach fa xale yi, seet leen, di waajal suma retirement, parce que man suma retirement ci loolu laa ko bëgg a def. Tubaarkàlla macha allah.
Ci lan nga ko bëgg a def lépp ci alxuraan?
Ci jàng ak jàngale rek, jàngale diine ak yar ndaw yi, yar ndaw yi, jàngale diine, jaamu Yàlla.
Jàngale. Ndeysaan. Ndeysaan. Yal na ci Yàlla teg loxoom. Yal na ci Yàlla teg loxoom.
Tubaarkàlla macha allah.
Loolu neex naa dégg.
Sampa ay juma ak ay jàkka, si loolu laa bëgg a def suma retirement.
Jaaka. Macha allah.
Alhamdulilah.
Macha allah.
So loolu laa commencé rek, dimanche bu jot si loolu laa yëngu. Dama bàyyi suma lépp dem toog ci daara ji yi ñu am nii Saara Paate, jàngal xale yi, dimbale leen, coach leen, ak tam wane rek ne suma commitment si suma diggante suma borom ak suma diggante sumay waajur, sumay borom kër, diggante suma commitment, suma diggante suma nguur boole ci. Parce que barka démb bi maa def women champion, macha allah, liñ ma laaj mooy lan ay suma commitment. Suma commitment nag mooy jàngal youth si seen ëllëg lu ñu war a doon, parce que seen ëllëg du ut xaalis rek.
Ndeysaan. Ak am solo.
Sa ëllëg yow doomu aadama mooy nekk nit bu yiw, Nekk nit boo xam ne society dina la jëriñoo.
Jëriñoo, dëgg.
Society du borom alal rek laa jëriñoo.
Dëgg.
Society dafa jëriñoo ñi nga xam ne xëy na seen am am demewul noonu sax, waaye ñu nekk nit ñu yiw, nit ñoo xam ne buñ ne tël ñu nekk ay role models.
Dëgg.
Ñun ñëpp si loolu la ñoo jéem.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla, macha Allah, loolu la ñoo préparé rek.
Moom loolu am na solo. Suñu second to last question bi, dama bëggoon tey mu am yow, comme ni ma ko waxee, exemple nga, royukaay nga, tartal, macha Allah, waaye duñ gis ne léegi xale yi dañuy bëgg a xëy rek amandoor, dañuy bëgg affaire bi gaaw fat fat, ba yenn saa ñu dugg ci loo xamante ne ay tooxi doona la leen di jural. Te yéen, comme ni nga ko waxee, da ngeen commencé ba tey ngeen egg fi ngeen egg, te loolu foog naa am na lu ko waral. Advice boo xamante ne di nga ko jox ndaw ñi, muy góor ñi, muy jigéen ñi.
Li ma leen ko jox rek mooy nañ jàng.
Ñu jàng.
Loo bugg a def rek, nang ci jiital njàng. Ndax si alxuraan la, wala si université la, wala collège la, wala fii si réewi Gambie, nga jàng fi li nga xam ne moom nga bugg a mun. Soo jàngee bi am sa primary education ak sa secondary education wala sa high school education, wala ba foo bugg sa educational career bugg a mu em, na nga jàng métier bi nga bugg a def. Parce que ndaw yu bari léegi dañoo bugg a xëy rek gis diw def rek ñu def.
Ñu def, dëgg.
Te loolu mooy tax ñu fail. Nit ki li nga bugg a def, danga ko jéem a maîtriser. Danga jéem a seet ni nga ko jàngee.
Dëgg.
Jéem ci def some, am si some mentoring ak some coaching.
Gestu.
Am ci some kind of some little bit of training sax. Su ko defee mooy tax ba soo ci dugalee sa loxo, fekk xam nga ko, nga gis mu am ci réussite.
Dëgg.
Fekk am nga si wax dëgg Yàlla ñaani waajur.
Ndeysaan.
Parce que nit ki du sa waajur bu dunda rek moo la war a ñaanal. Nit ki mun nga topp say, sa yaay mun na fi jógee wala sa papa jógee fi. Li ma benn kilifa waxoon ku ma seeti woon rek, doonoon suma xarit yaay. Mu ne: "Soxna si, yow danga dee soxna, yaa ngi maa woo di ma seet." Ma ne ko dama daan dégg mag ñi naan bu sa yaay génnee àdduna wala sa baay génnee àdduna, soo toppul seeni xarit ak seeni àndandoor wala seeni demandoor, su boobaa ñoom doo leen mun a ñaanal, ñoom ngay di fàttale ko.
Ndeysaan.
Moo tax ba loolu tam, bu dee ñi nga xam ne seen waajur nekkuñ fi sax, nañ toppa seen tanta yi, seen yumpaañ, seen ñu fi des, toppa seen, bu dee ñu am jëkkër, nañ toppa seen borom kër.
Kër yi, ndeysaan.
Moo tax sëy ndaw yi léegi problème la.
Jaxasoo rek.
Parce que dañoo bëgg a sëy ba pare bu ñoo toppa seen borom kër yi.
Wallaahi, dëgg la.
Dëgg la, jigéen ñi duñ jaam de. Loolu moom kenn waxatu ko. Kenn waxut ne nga jaamu nit ki ma mel ni jaamam nga. Waaye nag, li ci Yàlla santaane, nga góorgóorlu ci.
Ndeysaan.
Jéem côté góor ñi, xale yu góor yi, ñu jéem ñoom tamit taxaw dëgër, dimbali seeni waajur. Suñu amee ay soxna, dimbali seeni soxna, xam ne responsabilité ba seen responsabilité lañ teg seeni loxo, nit lañ leen jox, doomu adama lañ leen jox.
Dëgg.
Ñu toppatoo leen. Su ñaari boor yi di fi nee rek, Balancé rek, nga gis dina baax.
nga balancé rek. Ndeysaan.
Koo xam ne da nga nekk ci liggéey, nga fonk liggéey bi, bu dee koy liggéeyal la, place boo nekk def ko comme sa bos. Booy mooy tax ba bu ëllëgee la ngaa liggéey barke.
Ndeysaan.
Loo teg sa loxo mu dem.
Mu dem.
Tubaarkàlla, macha Allah, ba nga mun a téyel sa boppa, ba yow nga employé ñeneen.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla, macha Allah.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Am na solo. Ñu jeexal ak yow ak tey nga xamante ne mooy bési jigéen ñi. Ñu ñëw nag borom Olala Spa, nee naa ko macha Allah, tur wuyu na borom ci place bi. Yaa daanaa ñëw sa kër, nga dugal ma sa biir saal, foofu la ñuy toog maak yow di waxtaan. Te loolu ku wàccee boppam rek moo ko mën.
Di oo ñëpp si place bi rek. Nit ki su ubbee loo xam ne lu unique la, te ñëpp dañ si war a jàppa.
Dëgg dëgg.
Mu dem kanam. Te wax dëgg Yàlla, man de memba laa fi. Te saa yu nekk ñu ma defaral suma yaram. Tubaarkàlla, macha Allah, di ma defaral suma kanam, parce que jigéen laa tamit.
Ah kay.
Dama war a mun a nekk jigéen.
Ah kay.
Su ma nekkee ci waar wi ba benn jamono, dama war a ñëw nekk jigéen nag.
Ah kay.
Toppatoo suma bopp.
Tëleewaat yaram bi yëpp.
Waaw, pour suma jëkkër kontaan si man.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla, ma suma njaboot kontaan si man.
Kay.
Waxaat jërëjëf rek, gërëm ñëpp, sant ñëpp. Nuyu jigéeni Gambie bi, jigéeni àdduna yëpp. Duma jeexal nag te nuyu ma la yow, nuyu media bi yëpp, media fraternity bi, man ñëpp suma xarit lañ, tubaarkàlla, macha Allah.
Am loo xaaj ak seen fen.
Wax dëgg Yàlla.
Wallaay.
Nuyu suma government, nuyu government yi Gambia, nuyu suma xarit, macha Allah, suma lépp di jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci nguuri président Barrow. Ñoom ñëpp nag, dooree ko si vice président ba ñëpp, su ma ne ñëpp rek mooy ñëpp.
Ah kay.
Tubaab ñëpp laa ko amante.
Bàyyiloo kenn.
Nuyu waa Sénégal Gambia Network of Women Entrepreneurs ak Leaders. Suñ njiit di Seyda Musukoro Mbay sa Sénégal. Suma vice président fii di Adja Mari Jobaate ak jigéen ñi Sénégal Gambie yëpp. Nuyu sumay xarit, sumay am di jaama. Nuyu sumay mbokka ñëpp, ñëpp, ñëpp rek. Wax jigéen ñëpp ne nañ taxawaat rek. Nañ taxawaat bu baax, takkaayiwaat. Xam ne fi mu nekk nii ak Covid bii nekk suñ kaw, dañu war a taxawaat. Am innovation yuñ def ba nga xam ne jamono ci kanam dina gën a yomba ak ñun. Parce que xam naa ne suñ sàgganee, takkaayiwaatuñ, nekkaatuñ ay jàmbaar, Du yombaat.
Du yomba.
Tubaarkàlla, macha Allah. Jërëjëf, gërëm ñëpp, sant ñëpp, ñaanal ñëpp.
Jërëjëf, mu ngi noonu, dalal nañ ko, waaye ndeysaan su nekkutoon rek nu mu fa demee, man Anti Ado toog di wax ak moom daf may neex, muy wax may déglu, parce que lépp lu mu génnee rek njëriñ bi kese la. Te lenn la ko nit nawee muy diine gi nekk ci moom, macha Allah, wàcc gi nekk ci moom, oyof gi nekk ci moom. Anti Ado, ñu ngi lay ñaanal yal na Yàlla guddal sa fan, yal na la Yàlla bàyyi ci kanam njaboot gi, yaa xam li nga bëgg, yal na la ko Yàlla defal, macha Allah. Ñun moom dañuy bëgg lool pour am la. Mu ngi noonu mbokk yi, waaye dañuy yem rek ci Anti Ado, dañuy continuer waxtaan wi ndax dañ ne International Women's Day bés la boo xam ne jigéen ñee ko moom, kon dañuy continuer rek wéyal seetiwaat beneen jigéen waxtaan ak moom. Di leen fàttali rek ne ñu ngi fii ci Olala Spa, di nuyu waa kër gi yëpp, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee woon rek, ba tey ñu ngi ànd ak yéen ci Elite Media, ànd ak yéen ci bés bi nga xamante ne moom lañ jagleel jigéen ñi ci àddina bi yëpp, di International Women's Day. Tey nag ñu egg si fii nga xamante ne mooy Olala Spa. Du ma tàyyi, du ma sonn ci di ko wax, ndax nee naa leen place bi classe na, yanj na, rafet na. Kon jigéen ñi Gambia, jigéen ñi Sénégal, bépp jigéen boo xamante ne yaa ngi fii ci réew mi, bëgg ñu tôlier waat la, defaraat la, laa wax de tôlier, mu mel ni oto boo jël rek tas ko war koo defaraat, seet si leen Olala Spa. Dëgg neexul, affaire bi fii la, ku fi dugg di nga kontaan. Waaye comme dañoo taxalikoo léegi ak ki nga xamante ne mooy Anti Ado Let si, dañuy dalal nag beneen jigéen yoo xam ne taarkaala macha Allah, ndax tey dama ne tey bési jigéen ñi la, kon fu ñu gisee jigéen ñi dinañ ko ñoo di wax ak moom, muy Kewe Mbay Ndour, Ndour Waly Mbergane, ak tànki nii def ay veeram. Bàyyi la nga nuyoog ñi seetaan Elite Media.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, leen ndokkeel si bési jigéen ñi. Biñ bàyyee si loolu, di ñaanal suñuy waajur, suñuy kilifa, di leen sant, di leen gërëm, ne place bi it yal na fi Yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbi, amiin. Léegi dama bëggoon rek ñu ñëw comme suñu topic bi nga xamante ne moom lañ jël this year, muy jigéen ak développement. Bëggoon nañoo xam laata ñu dugg ci loolu sax, ban message ngay am pour yónnee ci bési tey bi ak bés bi lan la la.
Comme ni nga ko waxee, jigéen ak développement lu baax la, lu am doole la. Man ba maa dem school laa commencé di jënd fii Gambia coupon yi piis di yóbbu Sénégal.
Coupon de.
Coupon 3 yaar pour jigéen ñi. 3 yaar, xam nga 3 yaar la woon Gambie defe naa bu yàgga ba.
Ok.
3 yaar laa daan jënda. Suma mag bu baax ku ñoo Mari Jobaate Juuf moo ma si dugaloon, suy dem àndaa man, wax ma defal nii, maa ngi dem school boobu de.
Ndeysaan.
Man tam may dog suma ay coupon bu jigéen ñi, 3 yaar, tibe yi góor 1 yaar ak genn wàll xaw ma koota. Mu jiital ma ñu ànda dem Sénégal, jaay fa, leble, bàyyi fa. Suñ jotee suñ xaalis jëndaat foofu marchandise indi. Dama si teel a dugga.
Loolu ban at nga war a am, Anti Kewe?
Jaaxal na ma de, dina ma jaaxal de, booba tuuti naa de, dama teel a lijjanti xaalis.
Nga teel a lijjanti.
Aw ma nag, aw ma si lu bari nag lu doy, waaye dama teel a lijjanti. Foog naa moo tax ma teel see doy lu tamit ba maa jàng school.
Ndeysaan.
Waaw, moo ma si dooleel si loolu, war ma yoon bi.
Ah kay, after fan nga mujjee?
Ma nekka si, dem naa nag, tukki naa, dem na Nigeria, Liberia, boobu amagut sax coow. Ba ma fa jógee, loolu it yëpp si dooleem. Mu dugal ma, ñu ànda dem Liberia.
Ndeysaan.
Boobu flight bi ñëwal ka billet British Caledonia foog naa la moo doon daw si diggante bi. Ma dem maa moom business foofu, mu neexoon ba Liberia. Jógee Liberia, Nigeria, moom it mu neexoon ba pour business ee.
Ndeysaan.
Africa, West Africa dafa neexoon pour business ee.
Jamono jooju.
Jamono jooju. Waaw, balaa 81 coup d'état bi yooyu sa la woon laa daan dem Sénégal.
Ndeysaan.
Waaw, jamono jooju nag dafa neexoon trop diggante West Africa, diggante Nigeria, Cotonou, yooyu yëpp dem naa si.
Ndeysaan.
Di jënd bagage, di jaay, di indi. Ba ma fa jógee nag, dem duga si ay America, Angleterre, Saudi Arabia. Dem naa fa umra, waaye business trip lañ ko defar, ma dem yooyu yëpp umra.
Ok.
Waaw.
Léegi comme dañ ne jigéen ak développement, te yow yaa ngi ma ne bi ngay dem school nga commencé business bi, ban développement nga ñu mën a wax si business bi tey pour ndaw ñi nga xamante ne bëgg nañ koo def ñu jéem a roy si yow?
Waaw, suñ ko munee boole ko seen jànga. Jànga nag lu am solo la. Man foog naa li ma teel a dugal si business bi mu ne moo tax ma te continuer wu ma. Ni ka mun naa suma mag bu góor bëggoon na ma fooda suma éducation, waaye Yàlla dogalu ko woon.
Kon business bee yaaxa sa jàng.
Foog naa pour continuer ko daal dama teel a topp xaalis di jaay ak jënda bi.
Ah ok.
Waaw, waaye yaaw bariwul nag, moo tax ma ne dama si teel a dugg, moo tax teel a ma, waaye suma jëkkër moo maa suturaal.
Kon koppar gi war na bari de. Bariwul.
Di moom it businessman la. Ñu bokkoon di business ñun ñaar ñëpp. Turu nijaayam moom itamit muy mooy fi ñuy wax Dingare Sport Shop. Loolu moo tax gannaaw gi ñun ñaar ñëpp ñu nekk si. Su demee ñëw, man it ma dem ñëw, ñu boole suñ doole.
Ndeysaan.
Waaw.
Bëggoon naa xam tamit tey su nekkoonte ne am na advice boo xamante ne yaa ngi koy jox ndaw ñi nga xamante ne bëgg nañoo def business, parce que léegi ndaw ñu bëri comme ni ngay def loolu la ñuy def, jënd ay bagage dem Sénégal, jëlee Sénégal indi fii. Lan lañ war a def pour mun a tey egg ci benn level bi ci seen wàllum business? Ban advice nga leen di jox?
Waaw, leer na nag. Foog nga li nga def, foog nga bugga ko. Mooy li ñuy wax love. Love du nekk si diggante góor ak jigéen rek de.
Ah kay.
Liggéey bi ngaa liggéey, foog nga love ko, foog nga bugga ko. Si nga see takku farlu si bu baax. Waaye li nga def soo ko buggul rek doo si njëriñu lool daal, foog naa ama.
Bul ci dugga daal te danga ci bëgg a dugga, danga ci war a dugga ak passion, danga ci war a dugga ak love.
Thank you. Waaw, bugga ko. Waaw, wane si fulla ak fayda. Bu ko raxa nag ak dara.
Pour tàggatoo ak yow rek, ñu bàyyi la nga joxe benn message boo xam ne pour tey bési jigéen ñi la, lan ngay advice jigéen Ah kay.
ñi? Oh là là. Waaw, jigéen ñi ñëw leen.
Tur bi dafa neex nag, Kewe.
Oh là là.
Ah kay.
Oh là là. Torop.
Ayca, kon ñu bàyyi la nga tàggatoo ak lan ngay wax askan wi ñuy seetaan Elite Media.
Di gërëm, di santaane.
ak jigéen
Waaw. Di wax jigéen ñi ne nañ jóg takk seen ndiga.
Ah kay, dafa jot.
Waaw, lu góor mun rek jigéen mun na ko. Ñu ne ñaari, dañ def ne ñaari naka?
Ñaari loxo tubéy.
mooy takka Tubéy. Waaye mooy takka seet tamit, dangaa jël wondaal takka faj. Waaw. Soo nañ def loolu. Jóg jàppalante. Kër ñaara koo amee. Waaw, fi mu nekk foofu lañ toolu. Waaw.
Jamono jooju lañ nekka.
Jamono jooju lañ nekka.
Dëggantaan.
Si dal nag ak yar ak teegi.
Message bu fort la, message bu am doole. Waaye Anti Kewe, lu ne teel a gën a may force wala?
Lii la.
Parce que xam naa ne pare woo ko woon, ah.
Di lu ne di la. Dama mën a wax lii. Ñu bari suñ gisee ni maa ngi ne xëy kii bi dafa noppi di. Waaw, loolu lañ dee wax.
Jërëjëf, sant nañ ko, gërëm ko, macha Allah, mbégte la ak bànneex dalal ko moom it mu wax ay message yu fort yu am doole, parce que nekkul rek jigéen ak développement, waaye dugg na sa ba naka la jigéen ñi mën a taxawee seen néegu sëy. Macha Allah, Kewe, kontaan nañ, sant la, gërëm la bu baax a baax.
Jërëjëf.
Mu ngi noonu, ñu Amaat keneen.
Man dama la soppa yow.
Ñu seet na dinañ amaat keneen, ndax dama ne tey ci Olala Spa lañ ñëw, place bi nga xamante ne ñëpp a koy waxataane. Ayca mbokk yi, ñu del si waat ak yéen ginnaaw nag tey wax naa leen bés bi la woo xamante ne moom lañ jagleel jigéen ñi ci àddina bi yëpp, partout dans le monde, fu nekk ci àddina bi ñu ngi màggal bés bi nga xamante ne mooy International Women's Day. Wax naa leen ko ci njëlbeen, dañoo taamu benn place boo xamante ne li tax ñu taamu ko dinaa leen ko wax. Nee naa leen place la boo xamante ne tur wu na borom. Olala la ñu wax, ni ko Anti Kewe waxee, macha Allah, mu neex lool, ndax ku fi ñëw rek di nga xam ne lépp lu jigéen soxla wala lu góor soxla pour defaraat sa yaram, pour ñu toppatoo la ba nga mel ni jinne, mu ngi fi. Ndax make-up bi dinaa si ñëw si indi bi ñoo fi jaar, jaar ci musóor bi, te bu ma fiy dugg ku ma xool doo ma xàmmee, te ku mu nekk nii soppeeku naa, dëgg neexul. Waaye nag ba tey ci biir dalal ay jigéen, ñu am ki nga xamante ne mooy Matoma Wage, Jammeh. Macha Allah, loolu nag daf may neex nag. Aja Matoma, kontaan nañ lool yow dalal la tey ci suñu International Women's Day bi ñu defee ci Olala.
Ah, Olala, maa ngi laa nuyu, di nuyu ñëpp, parce que dama dee wax ne lii la Gambia soxla woon pour ngay relax ak yooyu, saka suñ liggéey Monday ba Friday. Di lii rek, lii nga soxla daal pour ñëw relax sa yaram ak yooyu, delluwaat ëllëg liggéey la Monday. So the relaxation daal moom leen soxla. So I always nag dama dee ne we need this in the Gambia, place boo xam ne da nga dem nga relax ak yooyu, massage ak yooyu. It has always been my goal. Waaye bu ma ko gisee, ma ne ko, aha, kii moo jiitu na ma, waaye lii laa bëggoon.
Lii lañ soxla.
Waaye Yàlla def na ma ngi nekk si beneen liggéey. Waaye kontaan nañ si torop, mu ñoo toppatoo, di topp faj suñu aajo yi daal.
Kon dafa mel ni ni nga mel nii daal, da nga ma bëgg wax ne Olala la, da nga ñëw fi daal pour ñu
tollu waat. Olala, man dama eewu rek tey si suba dama ñëw, loolu laa ko doon wax. Dama ñëw rek fàtte ne make-up bu ma def ma dara, ma ñëw rek ak yooyu, te ñoo Olala ñoo ma dee faj ak yooyu. Make-up bi rafet na, waaye léegi-léegi you just want to be natural and like when you're coming to do your spa, you just bëgguloo def make-up ak yooyu, te gis nga yaram bi daal, xam nga ne Olala
la. Ni ma lay xool, yaa ngi mel ni kuy sangoo meew.
De kay.
Yow comme kuy sangoo meew, caaxaan.
Baax na.
Man daal fii du ma fi bàyyeeti.
Olala.
Te dinaa indi ñëpp. Olala. Ayca, dañu nekk ci bés bi nga xamante ne moom lañ jagleel jigéen ñi. Tey bëggoon nañoo xam ki nga xamante ne mooy Toma, fan lay liggéeyee ak ci lan la nekk.
Ah, International Women's Day daal, xanaa pour sant Yàlla, sant jigéen yëpp. Jigéen yaa ngi doon seen doole, yaa ngi ni ak yooyu, jigéen yaa ngi different places. Ñuy defar suñu pédicure, yooyu yëpp jigéen la. Man nag maa ngi liggéey si banque bi, maa ngi liggéey Trust Bank. Maa ngi head of electronic banking. Yàgg naa foofu nag.
Maa ngi dooree Trust Bank 2002 as a cashier. Macha Allah, tey àgg naa to almost senior position ak yooyu. So jigéen yaa ngi si place bu nekk. Te Trust Bank suñ deputy managing director sax jigéen la.
Nekk.
So jigéen yaa nga branches yëpp jigéen a fa nekk, jigéen góor yaa ngi fa, waa jigéen tam yaa ngi jël different different positions ak yooyu.
Te gars yi dañ gëm nag ne yenn high position yi rek góor yi lañ koy jox.
Ak yooyu.
Te soo ñu bëggee wax ne yow bokk nga ci ñooñu, loolu dafa mel ni tey International Women's Day bi yow dëggal nga ko ne jigéen ñi jox nañ leen seen gëdd.
Ah kay, ah, ñu ñoo ko yor fu mu ne nii. Fu góor mun loolu góor mun, léegi jigéen ñi mu leen a wan ne ñun tamit mun nañ ko.
Ah.
Place bi soo eggee si banque bi, high position si yëpp jigéen ñoo fa nekk.
Ñoo fa moom.
So jigéen nag ñu ngi góorgóorlu di góorgóorlu, te next year tam I'm sure ne di nga gis jigéen in different different places tam. Jigéen ñi fu mu ne nii bàyyiwuñ ko góor yi de, we going to go all the way.
Ah kay. Suñ topic bi this year jigéen ak développement la.
So
Yow xam naa dinaa mën a wax ne sa bokk nga ci, ndax nee na caché nga starté ba tey fi nga egg. Am na ndaw ñoo xam ne ñu bëri ñu ngi bëgg a mel ni yow, ban advice nga leen di jox? Parce que liggéey banque, xale jigéen yëpp léegi, surtout ñu taaruñu ñu mel ni Asma, ci kanam bi banque rek lañ leen dee teg. Bëgg naa nga dugg ci loolu tuuti.
ok, liggéey, it's all about determination daal. Determination, da nga war a focus ne lii laa bugg a def te lii laa bugg a nekk. This is my goal. Métti woon na nag nga am dooree cashiering, ma amee njaboot yu ndaw, am jëkkër, may dem school, di xale yi di jàng, may jàng, develop suma bopp up from that level up to today, from the different different step, doore suma postgraduate.
Ndeysaan, ndeysaan,
Léegi maa ngi postgraduate di ñëw def si masters. So I started from the ground level, from diploma to higher national diploma, bachelor's and all the way.
ndeysaan. Ok.
So xam nga you sometimes you need people to be around to give you the encouragement and everything, te support and everything.
Support.
Te boobu am naa ko sax si Trust Bank, from the old management to the new management, dañ laa encourage, dañ laa pour nga dem jànga. Léegi sax ñoom sax dañ laa fayal sax pour nga jàng yëpp, pour jigéen ñi mun a aaga fu ñu aaga tey.
Level bi naka la fa demee yaa ngi monsieur, ndax mu la daan sonal ci liggéey bi?
Te macha Allah. Non, wax dëgg ne Yàlla dama dee wax ne aaga bu ma aaga fi te Yàlla ak moom. So parce que da nga need partner boo xam ne daf laa war a encourage ci lu bari, añaanul la ci lu bari. Te soo gisee ma aaga tey, Yàlla ak moom, parce que léegi-léegi da ngaa wàcca léegi, da nga war a ñëw toogal léegi-léegi, mu ne bàyyi tooga bi naa ko def ak yooyu, njabooti naa leen wàcca school. So you need a partner to boost you to where you are today.
Partner bu lay understand.
So bu la understand, because you can sometimes doing it single it on your own daf dee.
Tey su ma la bëggoo, su ma la laajoon bi ko du ñàkk, tey ñu bëri ñu ngi seetaan Elite Media ci bés bi nga xamante ne moom leen jagleel jigéen ñi, ñu defee ko ci Olala Spa. Tey soo waroon a wax ak jigéeni Gambie, jigéeni àddina bi, lan nga leen di wax si Olala? Leen moo fi nekk? Parce que xam naa ne yow ku la gis xam ne miinante nga place bi.
Waaw, Olala moom maa ngi wax ñëpp nag ñu ñëw fii parce que package is so attractive. Nga ñëw, membership bi is cheap. Soo xalaatee nga fay membership bi 10,000 for the whole year, ah, dara daaxu ko.
Ok.
Te man every time you want to do your nails, you want to do your pedicure, manicure. So jigéen yëpp daal ku mun day ñëw fii daal.
Kon dafa am, kon pour ñëw Olala dafa mun nga am membership pour mun a join.
Waaw, nga join membership bi moom dara daaxu ko. Dangaa working parce que léegi-léegi dangaa fay sa 10,000 bi, fay nga ko benn yoon. Te maa ngi ni tey maa ngi ñëw sax ak poos, amuma ci dara, waaye ba léegi suma membership bi laa nekk di enjoy.
Card yaa ngi ko amee.
Am naa si pédicure, am naa si manicure, maa ngi ci ñoo def si yeneen ak yeneen. Te yow sax gis nga yaram bi.
Ah kay, macha Allah, naajee na, nooyi na ma sama maas bi de.
Waaw, mu nga ko. Ah, soo jigéen ñi daal maa ngi leen ñaan na ñëpp ñëw Olala. Olala moo ko yor daal.
Parce que li fi nekk mënuñ leen koo wax di ko jeexal.
Déedéet, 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 non, mënuloo ko, non, doo ko mën a compare fenn. Wax dëgg doo ko mën a compare.
Dëgg.
Di relaxation bi rek benn la ci. Wax dëgg Yàlla moo ñu ko jégle, di ko sant Yàlla, di ko yal na fi yaaga yeneen ak yeneen branch toppa si. Man daal suma Olala duma koy caaxaane.
Mu wax ñu yi nga xamante ne am na fi, parce que bëgg naa nit ñi xam place bi. Dëgg neexul, dañ fee ñëw defee fi suñu International Women's Day. Ca mun nga ñoo wax yi nga xamante ne moo fi am.
Gis nga lu ma la doon waxee rek ne si Olala Spa benefit membership bi, lii yëpp ci la bokka. Monthly facial treatment, Swedish massage 30 minutes. Soo xasee bi am sa membership, lii yëpp gudda na nag, mënuma go through everything.
Waaye Swedish massage 30 minutes moom boobu dina yéeme de.
Ah, yow su ko defee moom da nga nelaw Yàlla boo tàdd bidante.
Ah, biddanti.
Waaw, mooy wax bi bidante. Lu nekkaa ci bokkam: pedicure, manicure, electronic Lifin boobu leen si massage bi, toogu bi.
Ok. Xam ne kenn du la laal, kenn du la defar.
Kenn du la, waaw. Man daal yëf yi daal dafa bari train yooyu, lu nekkaa ci bokk daal si yëf si membership. Gis nga lu mu guddee nii, su ma ko naree rii fii ba timis na jot nag.
Te membership bi moom soo ko fayee whole year benn yoon, doo fay
benn yoon dara loo ci ne.
Aha kay.
Membership daal dama doon wax ñëpp ne bari na bariwut. Xëy na dafa saf benn yoon nga ne damaa ñëw fay 10,000 ak yooyu, waaye soo seetee 12 months dara daaxu.
Moo tax ma xam nga ne yaram loo ko def rek pour mun pour defaraat ko amul problème. Dafa am suma benn xarit, maa ngi koy nuyu, Rina, foofu laa di jëndee diw. Mu ne ma ulee jigéeni Gambie bugg nañoo jënd mees bu seer, bëgg nañoo teg wig boo xamante ne day lang ba ci suuf, waaye seen yaram dañu war a xam ne si la bokk. Yaram da nga koy defar. Ni ngay tegee mees bu seer noonu nga war a defaree sa yaram. Loolu suma benn sista moom ma ko, maa ngi koy nuyu bu baax a baax pour dëggal rek li ngay wax ne loo defaree sa yaram pour mu naayi rek jar na ko. Yow ku la xool xam ne dëgg la.
Non, jigéen amuloo dara lu dul sa boppa.
Ah kay.
Ok, so duma doon wax fi membership bi sax, soo bëggut a def membership bi sax mën ngaa walk in, nga ñëw normal, nga fay pour sa spa, fay pour sa pédicure, sa manicure. You can walk in and do it. Waaw, so boobu tam mu ci.
Ku bëgg a make up tamit mën nga
Make up rek laa, make up dañ laa defar du kenn amul. Ah, ñoom macha Allah am.
Bàyyiwuñ dara daal si jigéen.
Loolu bàyyiwuñ dara. Ci góor ak jigéen sax, du jigéen Góor ak jigéen bàyyiwuñ dara ci yow.
Ah, góor sax. Wala la daal.
dañ laa Góor yi dañ laa defar ba mu baax. Dañuy defar góor yi seen côté yooyu, Moustache yooyu yëpp, macha Allah, dañuy defar góor yi.
Moustache ak yooyu.
Du jigéen rek.
Unisex lañ daal.
Unisex loolu moo ne si fii.
Ok.
Olala nag bàyyiwuñ kenn gannaaw.
Aha keeñ.
Waaw, bàyyiwuñ kenn gannaaw nag, ñëpp ñoo bokk sax. Olala daal moo ko yor.
Moo ko yor.
Lu ma la ko waxee rek daal.
Nee naa ub na làmb ji te dinañ gis ne ub na làmb ji lépp, dinañ ko wane ci Elite Media. Ay ca soo amoon message boo xamante ne di nga ko jox jigéen ñi ci bés bi nga xamante ne mooy International Women's Day.
International Women's Day daal jégle nañ ko jigéen ñi, jigéen ñi all over the world. Maa ngi leen a wish happy International Women's Day. Suma colleagues yi yëpp xam ne ñu ma dina ma gis, dina ma seetaan ak yooyu. International Women's Day to all the women all over the world. You keep it up rek. Keep the goal. Let's work, let work hard and we'll get there. Women daal ñoo ko yor. Thank you very much.
Yow defuloo ne Anti Kewe solo loolu rek, waaye wax nga mbaa sa xarit suñ la gisee dinañ ne moom la wala déet. Baax na, kon ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Baax na, jërëjëf. Ah, maa ngi ok, maa ngi leen a waa, thank you very much. Man daal mënuma wax lu ma la ko waxee rek.
Wax du baax de.
I wasn't prepared ak yooyu, waaye maa ngi leen a gërëm di leen sant ak yooyu yëpp. Thank you. We wish ne next time bu ñoo ñëwaat si next International Women Day, ñu fekk am ubbi na yeneen yeneen branches. Yàlla mun na ko, yal na ko Yàlla def.
Amiin yaa rabbi. Staffam yaa ngi takka max parce que dama ko xam nga man sama yëf damaa bëgg lu xumba, damaa bëgg lu bëri, dama ko bëggoon a def daal benn plateau bu yàgg ñëpp toog. Ah, waaye mu ne ma si Covid lañ nekk na, xam nga loolu mooy wane ne mu ngi liggéey métti na, waaye xam na rule and regulation yi Covid bi ba tax na moo tax ñu def ko ñaar ñaar toog waxtaan, ku nekk jóg, xam nga am nañ distance. Kenn wax sóoraale.
Waaw kay,
Aha kay, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Ay ca gars yi, ba tey rek ñu ngi fii ci Olala Spa, ànd ak bés bi nga xamante ne moom lañ jagleel jigéen ñi di International Women's Day, ñu koy màggal fu ne ci àddina bi. Bi ñu commencé ba léegi gis ngeen ay jigéen rek lañ nekk di dalal, ñu leen di wax seen jaar-jaar, ndax topic bi jigéen la ak développement. Waaye fu ñu waxee jigéen wax fa góor, man du may nangu sax ñu ne International Women's Day la jigéen ñi rek lañ war a dégg. Déedéet, am na góor ñoo xam ne xam nañ value jigéen, xam nañ jigéen gëddëm, ba nga xamante ne ñooñu foog ñu dalal leen waxtaan ak ñoom. Waaye dafa am loo xamante ne nag Mamat, sama caméraman bu ñaawul bi, sama jinne caméraman bi, Olala la ñu nekk ak spa, dëgg neexul. Lu mel nii néew ma doo leen koy gis ci place de, waaye guleet ma de maa ngi koy doog a gis, te xam naa ne dinaa ci bëri ay morom. Ah, macha Allah, tur day wuyu borom, da ngay ñëw rek ubbi. Mamat yaa ngi gis. Lu tax ma wane ko mooy dafa classe, ah, pour wane ne rek tur bi daa wuyu borom. Fii ku fi ñëw li nga bëgg loolu lañ lay defal. Te it nag nekkul ne rek membership ngay am pour mun a ñëw. Da nga bëgg a defaraat sa yaram, da nga bëgg a defar sa bopp, da nga bëgg a defar sa kanam, yaa xam da nga bëgg a ñu soppi la, def la ni jinne. Comme gis nga sa waay léegi nii nee na xàmmeewu ma, te fii rek laa nekkoon maak moom, ma ñëwaat mu ne xàmmeetu ma. Ay ca mu ngi noonu, Olala la, macha Allah, ci yu rafet, ci yu classe, ci yu am maanaa. Dañu dalal ki nga xamante ne kenn la ci ñi nga xamante ne tey dañuy neex lool ñu dalal ko, ndax jigéen lañ fi commencé dalal muy góor. Dañ lay bàyyi nga nuyoo bu baax a baax. Abdoul Aziz, borom tur bu neex bi, Dabakh Malick, naka nga def? Nuyu nañ la, ziyaar la.
Fay naa leen bu baax. Asalaamaaleykum suma mbokk yi, man la Abdou Aziz ak Zion. Kontaan naa trop, really proud of the day and Olala nit ama introduce ak place bi. So since bu ma ñëwee si place bi daal musuma stop, every time maa ngi ñëw.
Because ñoom place bi fii da nga gis ne dañ laa try ñu look after la, toppatoo la every time. So daf ma dee jox special treatment. So ba pare jigéen ñi tamit, dama gis ne jigéen ñi tamit dañ leen war a di gërëm, di leen santa because
Ok, balaa ñuy sori Abdou Aziz, dama introduce Abdou Aziz Dabakh Malick, nga ne ma Zion. Fa mel ne loolu nickname la.
Waaw, business bi Zion la tudda.
Ah ok, business bi tudda Zion.
Waaw, man maa moom Zion Bakery ak supermarket bu nekk Coastal Highway.
Oh ok, kon moo waral ñu dàqantele la Zion.
Waaw, Zion bi, waaw.
Ok, sànq sa biir wax dégg naa nga ne Olala boo fi ñëwee dañ lay treat. Yow boo waxul loolu nit sax kuy seetaan jëlal leen ma ko, kuy seetaan xam ne ne yow Olala baax kii nañ la, toppatoo nañ la, bàyyi nañ la xel.
Exactly, because ni ma dee ñëwee treat suma boppa, su ma waxee nit ñi suma at bi, du ma ko waxee anyway, wante su ma ko waxee nit ñi dañ dee surprise because treatment.
Kon nag ñu bëgg wax ne jëmm ji ak ati dañoo wutee ndig Olala.
Waaw, treatment, waaw, Olala, definitely, because am na yow treatment yoo xam ne dañ ma ko dee jox yoo xam ne sax du ma ko dee fay, understand?
Ah kay.
Because dañ ma dee bugg a bégal pour ma always look young daal. Tur bi Olala, soo déggee ñuy wax Olala, yow soo ko xalaatee da ngaa gis ne tur bu mag la, because Olala mooy kontaan.
Mbégte, lu rafet, lu yànj, lu silwiise.
Waaw, waaw, lu waaw.
Ah kay, waaye yow ni nga mel nii ndax yaa ngi koy yëgal sa gars yi comme nag yow ñi nga xam, ñi nga jege, ñi nga bokkal war na ñëw mel ni yow nag, dëgg neexul.
Waaw, moo tax ma ñëw, moo tax ma ñëw fii pour wax ko ne man daal maa ngi enjoy suma boppa.
Ndax gaa yaa ngi ñëw.
Waaw, so moo tax ma ne pour ñu try ñoom ñëpp ñu ñëw ñu try ñu support suñu waa dëkka Gambian, because fii ku fi mos moom doo fi bàyyi.
Aha keñ, aha keñ.
Waaw,
It's high time nag, dama ko dee faral di wax suma programmes yu bëri, nee naa let's support our own. Gambien bi benn problème lañ am mooy ñu ni neen dañoo war a jàppante, dañoo war a dimbalante, dañoo war a jàppalante. Waxuma bu kenn dem feneen, waaye boo gisee sa moromi réew, sa doomi réew am lu ni mel wala leneen ak leneen, te mu leer na la boo fa duggee li nga bëgg di nga ko am muy satisfaction 100%, man dëgg-dëgg foog gisuma lu tax ngay wuti feneen, parce que ku ñu sabal sa buntu kër looy wàlliyaani te Olala mu ngi fi pour defaraat góor ak jigéen.
Wante bu ma ñëwee, first thing dañ ma explain situation bi ba pare ak membership bi, te seeru 10,000 ngay fay pour yearly membership. So soo ko amee da nga ñëw nga am pédicure, manicure, ba pare nga am cutting moom, barbing moom mun nga am 1 million si at bi sax. Waaw, time boo buggee, waaw, it's unlimited.
Time boo bëggee de boo ñëwee ñu defal la. Ok.
Waaw, so ba pare massage tamit ak yooyu te yes.
Te yaram mi laaj na massage nag.
Waaw, sagatuma man nit naa massage every week su fekkee benn yoon sax.
Mbaadu ndig liggéey bi ah.
Waaw,
Ah keeñ, bu ko defee yaram bi relax, oyof naay ah.
relax ak yooyu, waaw.
Ayca, dañuy ñëw ci bés bi nga xamante ne mooy bési jigéen ñi, ñu dalal lan comme ni ma ko waxee ci njëlbeen, nee naa bési jigéen ñi terewul góor ñi foog ñu wax si. Naka nga jàngatee bés bi ak lan nga ñu ci mën a wax?
Man de, man ku ma xam moom, definitely jigéen moom dama leen fonka. Ba pare man ni ko xam ne la dama dee bugg a look after suma jigéen. Waaw, toppatoo leen. Ba pare ku am sa jabar o sa doom, sa yaay, danga ko war a look after, toppatoo ko, because dafa important trop.
Dëgg.
Always niñ dee waxee mooy ñu ne góor mooy boppa bi, jigéen bi mooy baat bi, te baat bi fu mu yóbbu lifin rek.
Dëgg. Yëngatoo du baax.
Waaw, so man maa ngi wane pour ñu jàppa te ba pare ñu support jigéen ñi, ba pare pour ñu support jigéen ñi, ba pare suñ ñu try make sure ne ñu respect jigéen ñi tamit.
Ah keeñ.
It's very important nga xam ne dañoo taxawal jigéen ñi, ñu woon jigéen ñi yoon bi ak yooyu, because fii dëkk bi ko xam ne la lu ma gis tamit moo xam ne lu nekk góor gi la, ñu bàyyi jigéen ñi gannaaw.
Dëgg. Tey soo amoon message boo xam ne di nga ko jox jigéen ñi, jigéen ñi seetaan muy àddina bi, parce que man du ma ne Gambia, dama naan jigéen ñi àddina bi, soo amoon message boo leen di jox tey ci International Women's Day bi, parce que jigéen ak développement la ñuy waxtaanee, lan nga leen di mën a dénk ko pour ñu mën a développer seen bopp si beneen level?
Ah, man daal lu ma wax daal si jigéen daal mooy ngeen try ñu góorgóorlu ba pare ñu téye seen sëy su fekkee ñu ngi sëy. Sëy tamit is very important.
Dëgg.
Ñun góor mu mutuñ, ñun góor ñëpp xam nañ góor ni mel, wante soo xasee ba dugga si sëy da nga war a maandu, nga téye sa sëy, téye sa jëkkër.
Boppa.
Waaw, because important na. Ëllëg xale yi la ñoo wax ne sa yaay lii a lii a lii la, understand? Wante suñ toogee bañ ne kii yaayam sëykat la woon, Understand?
Woy bu rëy la de.
Waaw.
Waaw waaw.
So Lifi, waaw, because loolu mooy jigéen.
du fay mukk.
Ba pare ñu try luñ bugg a achieve tamit, ñu achieve ko. Waaw, amul dara loo xam ne mënuloo ko achieve.
Dëgg.
Su fekkee parewuloo koo def.
Dëgg.
Ba pare bu musa toog nga nekk si sa sëy, ni ñëw di la wax ne sa jëkkër lii o sa lifin. Always digal sa jëkkër, ba pare nga concentrate sa sëy. It's very important.
Dëgg.
Waaw, because sëy tey jigéen ñi nga ca ba dañoo sëy, du yàgga sëy yi tas.
Sëy kañ léegi comme contract.
Waaw. Waaw.
Takk ko lu di talaata mu tas.
Exactly, because lu si biti bi la gaay di gën a déggal daal seen jëkkër yi.
Léegi xale jigéen ñi ndaw yi, parce que tey damay faral di wax ne buñ ne jigéen ak développement, comme ni ko as ni ma ko amee ak Asma, ma kontaan lool, am jom, nangoo liggéey. Nit war ngaa commencé sax si tuuti tuuti ba tey nga développe sa bopp, nga dajale xaalis lu ndaw, bu dee benn 5000 la, 3000, commencé si nanka dina la mën a dimbale ba nga grow. Ndaw ñi nga xamante ne mooy ñu jigéen ñi, damay faral di wax ne société bu ñu nekk dañuy fekk nit mu nekk ci problème, nekk ci jafe-jafe, dañ lay puus ba nga gën a diig. Waaye dafa jot, is high time pour góor ñi nga xamante ne ñooy fekk jigéen ñooñu, jox leen loxo pour génnee leen ñu mun a taxawaat bokkaat ci société bi. Jigéen ñooñu tey lan nga leen di wax?
Ah, man lu ma wax si jigéen daal mooy su fekkee Yàlla wërsëgal na la nga am xaalis, trial nga develop nga xaalis bi mu jox. Wante su fekkee yaa ngi yaakaar every time sa jëkkër la jox, nga dugal ko si business, nga daanu, nga yaakaar, sa business du musa taxaw.
Dëgg.
Waaw, so always lu tuuti loo am, trial pour wane ne bii naa try ma Wante mostly nit ñi suñ ko xosulutee duñ dee care about, because dañoo expect one more.
mu jur leneen.
Wante suñ ko xosulal sa bopp, dee gën a fonka pour mu mun a taxaw.
loo liggéeyal sa bopp, Dëgg dëgg. Lan ngay tàggatoo ak ñi seetaan Elite Media ak bés bi nga xamante ne moom lañ jagleel jigéen ñi? Bàyyi la nga tàggatoo.
Xam naa ne mënuma wax bu baax.
Ah, bi nga jeexalee wax ji nga ne mënoo wax, bu wax ji ferenku laa yow ba pare. Ay ca ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, man daal kontaan na. At least mun naa wax tuuti si suma lu nekk si suma xel. Ba pare maa ngi ñaanal jigéen ñi yëpp si àdduna bi. Waaw, nekku Gambia rek, every woman ñoo xam ne jigéen ñi ñoom laay ñaanal pour lu ñoo ut Yàlla ñu am ko. Ba pare ñu try ñu jàppalante, ñu nekk benn, Gambia bi, réew bi tamit dem kanam. So loolu laay lifin.
Tàggatoo.
Tàggatoo.
Jërëjëf da baax Malick, nuyu nañ la, kontaan ci yow, ziar la bu baax, jaajëfal ñi nga jot, ñi ngi jot a am fii tey ci Olala Spa. Laata may dem na, dafa am message boo xam ne dama koy faral di wax always. Comme dañ ne bési jigéen ñi te jigéen ak développement, am na ci ñoo xamante ne ay ndaw lañ, amaguñ ci lu ñu jàpp. Damay ñaan ndaw yi jigéen ñi nañ jóg. Suñ antike wax na ko, ñaari loxoy takk tubéy waaye ñaari loxoy takk sër. Bu ñu nangoo depend ci kenn, loo am num ndaw ndaw jëlal, bu dee gerte saaf ngay def, bu dee da ngay dem mbindaanu ji. Man dama mos a wax suma story, ñu bëri ne ma ulee déedéet, parce que loolu mooy li am. Xale soo lay roy, da nga leen di wax li nga xamante ne fa nga jaar, ñu xam ne xëyloo rek nekk ci dara, dafa am foo bëggoon a jaar ba egg fa. Kon xale yu jigéen ñi nañ jàpp ci dara, nañ góorgóorlu, bañ a xaar kenn ci dara. Waaye nag maa ngi ñaan góor ñi, ndax nee naa tey jigéen bu bon góor a nga sa wet. Xale yi nga xamante ne tey ñu nga ca yoon boo xamante ne du yoon bu jub bi, buñ leen ca fekkee ngalla nañ leen dimbale, nañ leen jàppale, indiwaat leen, advice leen. Soo leen mënee dimbale, dimbale leen, te buñ leen dimbale ci lu bon, nañ leen dimbale ci jàppale leen wala ci advice. Parce que nit ki boo ko mënta dimbale financially, moralement mën nga koo dimbale, waxal ko. Xëy na am na ñoo xam ne boo waxee ak ñoom dinañ dal, dinañ la wax lan moo tax ñu dugg ci yoon bu bon bi, te dinañ mën a dellusiwaat ci seen xel, dellusiwaat ci société bi. If not, dangay gis tey xale bu jigéen bu ne ah man dootuma baaxati, ñëpp ma point fi nga ne duma baaxati, nga continuer ci yoon boobu ba Yàlla xam lan la. Kon ñu ngi leen di ñaan nañ delloo si waat seen xel, te it nag bàyyi xel bu baax a baax, te xam ne àdduna dafa gàtt, àdduna dafa jeex ba pare. Ku gis ni àdduna di demee xam ne àdduna dafa jeex. Waaye ñu ngi sant di gërëm management ak team bi nga xamante ne ñooy waa Olala Spa. Kon ñu ngi ñaanaat once again, let's support our own. Gambia is high time ñu jël lu ñu moom, bëgg lu ñu moom, fonk lu ñu moom. Def nañ ko ci showbiz bi parce que yàgg nañ ci tuuti te gis nañ ne léegi ñu ngi respond positively. Des na nag ci business bi. Soo gisee sa doomi réew bu ubbi place am di liggéey, di jaay, di góorgóorlu, te xam nga ne mën ngaa ñëw dooleel ko, loolu du la wàññi dara. Dërëm bi génnul gaal bi, ci dëkk bi lay des. Kon nañu jàppale suñu bopp, jàppale doomi réew mi mooy jàppale sa bopp. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci ñëpp. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di kontaan ci ñëpp. Mbokk yi, di leen jox dig daje ba beneen at ci kàttanu Yàlla. Yal nañu Yàlla may ñu fekkee ko jàmm ak salaam, kenn bañ a manqué, tal ak wér. Amaana sa bu boobaa dina ñëw fekk Covid dem na, ndax gitteen nañu, fatt nañu, sonal nañu. Su ko defee ñu def suñ plateau bu yànj. Waaye nag yemuñ ci loolu, mbaaxam ak yaatoom dafa nañu du ñu dem Ndax Women's Day la ñu wax, defar na ay yu baax, ay xéewal lañ fi, ay teraanga. Kon gaañ da ngeen ñuy topp, ñu won leen li nga xamante ne moom la borom CEO Olala Spa def. Su ko defee rek ñu xéewalu tàggatoo ak yéen mbokk yi ba beneen jëmi jamono. Jërë ngeen jëf.
Go on a relaxing journey to invigorating wellness.
Follow a serene style of nurturing spa therapies and unspoiled natural beauty.
Welcome to the Olala Spa at Kairaba Beach Hotel.
Feel inspired by a renewed sense of wholesomeness and harmony from revitalizing and rejuvenating spa treatments.
Be refreshed with healing skin and body treatments like the steam spa, hammam, waxing, threading, and so much more.
Get your spa membership today and enjoy the VIP lounge with your weekly massages, monthly facials, manicures, pedicures, and other services.
Share the gift of wellness with our gift certificates to your friends and families, or reward your employees with the Olala Spa gift.
Olala Spa. Rejuvenate your mind, body, and soul.
Call us on 51 000 22 for more info.
Olala Spa, not just a spa,
but a spa with a difference.
Jox la mbëggeel bu neex, kay ma jox la mbëggeel bu neex, kay ma jox la mbëggeel bu neex. Sama xol bi yow yaa ci ne, ku dut yow du si mana ne. Baby, maak yow na mel ni suukar ak lem. Ku dem bàyyi moromam day fande. Sama xol bi am la bañ la lay de.